Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Ni mu ko baaxoo amalee at mu jot ci ay fan yoo xam ne dana ko amal ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Tiib, di dëkkub waajuram wa Cheikh Mouhamadul Bachir, Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides ñëw na ci dëkk bi ci dimanche ji dëppoog le 31 décembre 2023. Tiib nag di dëkk boo xam ne mi ngi nekkee ci diggante Mbacké Bawol ak Colobane Saloum. Sëriñ bi nag bi mu agsee ci dëkk bi, ci buntu dëkk bi rek njëkkee na nemmeeku liggéey bu mag bi nga xamante ni kuréelu Nafsi wa Diini bi nga xam ne moo ëmb mboolem sëti Cheikh Mouhamadul Bachir yi ñoo ko fi doon liggéey. Mu nekk daara ju mag joo xam ne daara alxuraanul karim la, ñu fiy jàngale ba ñu mokkal, di fi jàngale xam-xam ak yar ci yarub lislaam. Daara ji nag ñoo ngi teg xeeru njëkk wi ci le 25 avril 2017. Mboolem sëti Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke yi nga xam ne ñoo tënku ci kuréelu Nafsi wa Diini ñoo taxaw daara ji, financé ko ba liggéey bi àgg. Mu nekk liggéey bu jaar yoon boo xam ni def nañ ko ca na mu gënee. Daara ji am na lu toll ci juróom-ñetti classe. Classe bu nekk daanaka mën naa jël lu jege 30 ndongo. Daara ji nag internat la, moom moo tax liggéeyaat nañ fa 12 néeg yoo xam ne mboolem ndongo yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci daara ji ci la ñuy dalloo, maanaam muy seen dëkkuwaay. Noonu it la amee bureau ak logement jàngalekat yi. Liggéey bu sell bi nga xam ne nag kuréel Nafsi wa Diini def nañ ko fii ci Tiib, ñoo ngi ci jiitaloon radiyallahu taala anhu Sëriñ Basiiru Mbàkke Tiib, mu taxaw woon liggéey bi ba keroog mu fi bàyyeekoo wuy ji suñu borom. Loolee sax moom moo tax ñu koy rendrale hommage ci bis bii. Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, visité na mbooleem daara ji ak mbooleem bërëb bi nga xamante ni moom moo fi nekk. Ñu leeral ko lépp loo xam ne moo jëm ci liggéey bi ak ni nga xam ne noonu lañ ko réaliser.
Koo xam Sëñ Tuubaa xam ne kooku Sëñ Tuubaa moom xaaru ci njaboot ab dund wala lenn. Waaw, kon moom mënuñ leen maanaam dalal seen xel lenn lu weesu góorgóorlu ci nekk ci yoon wa. Lii yëpp loolu rek lay feeñal. Alhamdulilah.
Sëriñ bi, njaboot gi yëpp, sëti sëñ Basiiru yëpp, di say doom ak say jarbaat, ñu ngi ci barab bii tey di la siyaare bu baax a baax, di la nuyu, di am mbégte ci sa teewaay bi bu baax, ñu di ci rafet njort bu baax, ci dolli ku barke ak tawfeex. Mboolem ku ko mën tey ci sëti sëñ Basiiru teew na fi, ba ci suñu kilifa yi nga xam ne ñoo dox suñu diggante yéen di suñuy mag, tàmbalee ko ci sëñ Moussa, sëñ Basiiru, sëñ Modou Abdoulaye, ñoom ñëpp seen ñaq, seen coono, seen alal dem na ci. Jigéen ñi itam ñoom ñëpp am nañ ci taxawaay, seen alal dem na ci. Liggéey nañ ko liggéey bu rëy te du jubluwuñ ci woon dara lu roy leen rek ci seen taxawaay yi nga xam ne yàgg ngeen ko am ci réew mi, seen dëkk yii. Ñu doon ko roy nag, roy goo xam ne xëy na roy du niroog piir, waaye nag góorgóorlu nañ ci sunu kem kàttan, te it góorgóorlu gi incha allah danoo bëgg mu wéy. Gis nañ ne taxawaay ci daara ji, ci daara yi yàgg ngeen ci lool. Xam nañ, gis nañ daara ji ca Poroxaan ak coono ya, gis nañ daara yi nga taxawalal sa bopp te daaw tan si la ci mujj, waaye ñëpp gis nañ ko, xam nañ taxawaay ba. Yooyu nag moo mat a roy, loolu moo taxoon ñu def ne war nañ koo roy ngir jàppale leen ko ci njaboot gi nga xam ne ñu ngi ñëw ci kanam incha allah. Te loolu itam yarub diine ak akub xam-xam ak alxuraan rek moo ko man.
Lépp nag sëriñ bi am ci mbégte mu kawe lool ci farlu gi ak taxawaayu kuréel Nafsi wa Diini ci lii nga xam ne lu ko ñor la, muy jàngale alxuraanul karim ak xam-xam.
Sant moom mënut a weesu sant, te amul genn cant bu jiitu cant gi nu jant ci seen taxawaay bi ak seen liggéey bu rafet bi te mate lépp. Sant mën na su ko mënut a weesu sant bu baax a baax. Li tax na sunu xel dal na ci li ci kanam, gën nañ ci am yaakaar bu baax itam. Xanaa dolli ñaan rek Yàlla muy def gi dindi ci barkeb sëriñ bi, mu sàmm njaboot gi, gàttanu leen ak tawfiix Sëriñ Tuubaa ci poste xel yi nga xam ne moom ngeen xalaate lii ak poste bi nga xam ne moom ngeen ko moom ngeen ko jëfee. Ñoo ngi ñaan bu baax a baax a baax suñu borom gën leen ci gàttanu ak tawfiix Sëriñ Tuubaa ba la ngeen ci yéene lépp ak la ngeen ci fas lépp La ngeen ci bëgg lépp, suñu boobu àggal leen ko. Ci ni nga ko waxee rek, ci benn liggéey bi la, muy liggéey bee fa Tuubaa, liggéey bi sëriñ bi la. Tawfeexam it moo ak pàgguteefam moo nu gàttandu ba ñu tàmbali ko. Kon loolu lii ca loolu rek lay aju. Jenn yéene ji la, benn pëste bi la, jenn yitte ji la. Kon alhamdulilah rabbil aalamiin, noo ngi leen di sant suñu borom bu baax, noo ngi leen di gën a sant suñu borom bu baax a baax a baax, moom mi nga xam ne yitte ji moo ko def ci yéen ak yéen a jëg pëste bi. Sant sëriñ, sant di leen sant sëriñ bi. Lii lépp fàggutee fa ma, ndax lu mat a fàggu fàggu na ko te kenn jiituwu leen ca. Waaw, kon jërë ngeen jëf. Yoon waa ngoog, yoon waa ngoog ba kes bis ba nga xam ne lay sunu mbébét mépp mooy bis ba sëriñ bi di damoo, bis ba ku baax ka di damoo, mu damoo sëriñ bi. Loolu mooy sunu yéene, mooy sunu pësteef, mooy sunu yitte, mooy sunu bëgg-bëgg, mooy sunu jublu. Ci loolu rek lan la ñuy nekk ba bis boobu incha allah. Jërë ngeen jëf.
Ginnaaw bi leen sëriñ bi ñaanalee ba noppi, ci la ñëw dugg si ci biir dëkk bi nga xam ne moom moo di Tiib, ci mbooloo mu takku moo xam ne mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekkee ci gox yi ak mboolem dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo wër Tiib ñëwoon ngir dalal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides ci dëkku waajuram wi nga xam ne at mu jot dana fi ñëw am fi ay fan. Mbooloo mi nag ànd ak mbégte mu kawe lool ci ñëw gi nga xam ne sëriñ bi ñëw na ko fi. Ni ñu dalalee sëriñ bi nag ci dëkk bi lépp ñu ko amal ci njiital sëriñ Bàcci Mbàkke moom sëriñ Moustapha Bassirou, ànd kook mboolem kilifa yi ak taalibe yi. Di fàttali mbokki taalibe yi rek ni sëriñ bi dana am ay fan fii ci Tiib, waaye li nga xam ne moom moo jëm ci ziyaar yi dañ koy jagleel ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci dëkk bi ak mbooleem village yi nga xam ne ñoom ñoo ko wër. Bu fi sëriñ bi bàyyeekoo dana dem ci Mbul Kayel, noonee it lañ fay wéyalee liggéey bi ginnaaw bi Kaolack ba ni nga xam ne noonu lay demee ci dëkk bu sell bi nga xam ne moo di Poroxaan ngir waajal màggaluk soxna Mariama Bousso Jaaratulaax gi. Fépp fu fi sëriñ bi dem rek ñuy ñaan mbokki taalibe yi ñu bàyyee ziyaar yi ñi nga xam ne ñoo nekkee ci dëkk boobule. Di ñaanalaat Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom sëriñ Bassirou di xalif général des Mourides, yàlla gën ko fee yàggal lool te gën ko wéral, mboolem taalibe yi yàgg ànd ak moom liggéeyub sëriñ Touba bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.